Rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili, ñu ak yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, l'enquête bi ci protocole bu Rebeuss, wàll woolu gañu ca woolu woon Samuel Sarr ak Birahim Seck. Sûreté urbaine dàqandi na ko, Assane Dioma Ndiaye rafetlu ko. Presse bi ak na mu koy waxee ak kaddu yu ñaaw ya ñuy fësal. CORED ak SYNPICS ñoom àdduna ñu ci gis ni dañu war a xolaat doxalinuk taskatu xibaar yi. Président ak gouvernement ña nga ca Tëngéej, ca Rufisque jàpp Pikine jëm Guédiawaye, ñoom ñoo aaye ci conseil des ministres décentralisé bi. Elimaanuk jëwrin yi def bilangup li ñu dugalagul ci xaalis ci 13 région yi ñu jot a visité. Marché au poisson Pikine ñoom taxaw di leen xaar ak ñaxtu yu bari. Accidenté du travail yi ñoom xëyee ñoom ñaxtu ak naqarlu, doon sàkku ñu yokkal leen kon seeni koppar ca caisse de sécurité sociale. Yëf yi moom ca coow la mujjee ca ndaje ma ñu fa wolu woon. Passeport africain yi du yàgg kon ñu jàpp ni Afrique benn këyit woowe moo fi dox ci mbooleem réew yi. Ñu fas ko yéene tàmbali ci président yi, seeni gouvernement ak diplomate yi. Professeur Diallo Diop gis ni du yoon ci askan wala ñu waroon jiitu, waaye it am na leneen lu ko jiitu, mu di fexe ba politique gi doonoon benn ak lu jëm ci xaalis bi fii ci déndub Afrique. Ponk yaa ngoog nis tut ñu rafetlu nu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Procureur de la République ci bu tribunal grande instance moo jëlal boppam kon dossier bi ñu façon ubbi kon l'enquête bi soxal lu jëm ci protocole bu Rebeuss ak 74 milliards yu ñuy wax di ca tudd Idrissa Seck. Tey ji nag ci 2 waxtu la ñu ca waroon tàmbali ca sûreté urbaine, déglu ci kii di Samuel Sarr ak Birahim Seck, waaye loolu de dañu ko mujj dàqandi. Ligue sénégalaise droits de l'homme ñoom nag daal di rafetlu pousse goge ñu ko pousse. Maître Assane Dioma Ndiaye xam le ni du lu ñuy parax paraxee wala kon di ko profito, muy sàkku nag ñu jël ci seen tàng ba lépp leer. Ñoom ñi bokk société civile bi gonte ci am ndaje du ñàkk ñu del si ci ay kàddoom ci nag procureur noonee mu saisir dossier bi ci réew mi, ña nga koy rafetlu. APR moom gis ni ak dal la ñuy gën a woote ci langue politique yi. Adjetala Ababacar Camara.
Yoon tàmbali na liggéeyam ngir leeral 74 milliards yu ñu laam-laamee ni Idrissa Seck moo ko luubal. Procureur de la République jóg na rekk ngir càmbar ko. Parti Réew mi daal di ko rafetlu.
Wax ju dul dëgg bu am ci mbir mi ak ñàkk ormal sénégalais yi ba tax ñuy yëkkati lu rëy nii te amul, définitivement sénégalais yi dinañ ci teg seen bët.
74 milliards ak 100 milliards, ku ko jël aussi ëllëg da nga ko layoo. Donc wax dëgg Yàlla, ñu ngi tànqal Sénégal yi.
Ci kàddu Youssou Touré, nekk cadre ci APR, mi yaakaarul ni mbir mi dina leer, li xalaatam mooy li gën a jàmp mooy wàññi fitna gi ci débat politique yi ak dalal xelu askan wi. Mu wute lool ak xalaat kii chargé communication du parti Réew mi.
Ñoom ñu ñëw wuyu procureur, ñu leeral mbir mi mu leer naññ. Bokk na ci président bu fi nekkoon, bokk na ci président bi fi nekk tey nekkoon premier ministre, bokk na ci ñu wax ne yor nañ ay preuve téye ko.
Dañoo war a rafetal kàddu gi parce que opposition, pouvoir, kenn gënul kenn. Réew mi kenn moomu ko. Loo fi nekkee, loo yàgg-yàgg da nga fiy jóge. Donc nañ seet si yeneen réew yu nekk yi Afrique coono bu ñu am bi, parce que réew lu tuuti yëngal na réew.
Ci kaddu Thierno Bocoum, procureur de la République warul segg kenn ci mbir mi.
Lii daf ñuy tardeel. Est-ce que Sénégal yi dañoo laaj ñu toog fii naan 100 milliards? Ñun xam Sénégal yi xamuñ luy 100 milliards. Waay waay waay, bu amee sax 1000 milliards, na ko jël, na ko lekk, dana ko wàcc ji ëllëg, parce que àllaaxira mu ngi fi.
Xaalis boobu sénégalais yi soxla nañ ko de. Waaw, comme xaalis boobu amul nag te ñoom ñu bëgg ko politiquer boobu ba léegi, génn wuñu preuve, yemuñu lu dul ci làmmiñ wax. Waaw, procureur nag am na occasion, may na ñëpp occasion pour mu leer.
Fi Idrissa Seck doon laaj ci jury d'honneur, procureur fas na fa yéene càmbar mbir mi ngir rekk gindi askan wi ci milliards yuñ koy tuumaal. Ndax procédure bi ñu ubbi mooy ndorteel saytu yenn scandale financier.
Ci dossier boobee nag, presse bi moom bu ñu xëyee ña nga ca, waaye yenn kàddu yoo xamante ni mi ngi tukkee ci langue politique yi, ku nekk di ŋàññ sa morom ak yenn say kàddu yu jéggi dayoo, ñu koy kon ñoom ci seen bopp di ko fesalaat. Loolee kon Corée daadu na ci naka noonu SYNPICS ñoom la ñu gis moo di code de la presse bi ci boppam la ñu war a adopté ngir yenn doxalin ñu mën koo régler. Ñu ànd ci ak reportage yi bu Diouf Babacar Camara.
Protocole bu Rebeuss di ab mbir bu soxal taskatu xibaar yi. Loole ku nekk ak ni nga ko gisee wala sax ni nga koy saytoo.
Métier la boo xam ne dañ dem ba nit ñi di ko caaxaane, foog ne ku jóg rek, ku yeewoo sa kër rek mën nga nekk taskatu xibaar.
Dañ ne taskat xibaar, tas xibaar mooy maanaam jottali askan bi ay xibaar. Xibaar mooy li ñuy wax information. Information dafa am ay ponk yu mu war a am ngir mu am nekk xibaar réel.
Te loolu li muy indi mooy que ne ñi nga xam ne jànguñu métier bi, xamuñ sax lan la métier bi wundu, dañ foog ne boo mënee bind ABC rek mën nga nekk journaliste.
Bu ñu sukkandikoo ci sart bi ñu dagleel journaliste yi ci préambule am foofee nag, ñu tënk li nga xamante ne rek ñiy liggéey ci presse bi loolee la ñu warloo.
Léeg-léeg nga gis ñu jottali xibaar bi nga xamante ne dañ koy naan amul teggin, maanaam am na saaga, contexte tey bi ñu nekk bi. Loolu dañuy ne taskati xibaar moomul pour jottali saaga. Xam na nañ ku saaga, ku wax waxul, ku jottali moo wax.
Loolu la ñuy gis lu bëree bëri. Boo ko jëlee xarale yi yu bees yi, mooy site internet yi, ñooy sax moo ñu gën a solo ñun waa CORED. Nga jël yéen kaay yi ñuy xëyee, nga seet déglu rajo yi, seetaan télévision yi.
Kuréel yuy saytu lépp lu aju ci wàllu information di ñaan rek ñu appliquer lii di code de la presse.
Ñuy wax suñuy naatangoo yi dañu fexe xam ne tamit ñoom seen rôle nekkul pour di xam ba taal bi ba nekk fi di wax nekk su dul noonu, loolu baaxul.
Ba léegi 5 at, benn at a ngi ni gaa yaa ngi koy paasante parce que rek affaire dépénalisation boo xam ne man nee naa sax da koo jarul. Donc jot na nag si wàllu woowu gaa yi xam ne tey métier bi bu ñu bëggee mu baax.
Politiciens yi tamit nañ xam ne presse bi neew pour ñuy jottali ay saaga, loolu war nañ ko moytu sax. Ñoom ñooy am sañ-sañ di laaj askan bi réew mi, donc war nañ am benn comportement bu ñuy amee.
Ngir mën a jàppale askan wi ma jox leen xibaar bu dëggu, taamu nañ ci ñu saytuwaat lii di xibaar bu baax a baax. Journaliste yooyu di ci liggéey am sas wu rëy ndax information bi doon droit ci askan wi ñu mën ko jot ni mu gën a selle.
Ibou Diouf, ci ponk boobee la ñuy des ak kàddu yu ñaaw yu ñuy yëkkati, presse bi di ci kon dellusiwaat yenn saay sax ci une yi responsabilité nag la ko ñenn ñi gisee, gis ni bu ñu nee tas xibaar tam am na segg gi muy laaj ca la ngay joxe loolee ngir gën a rafetal xar kanamu ko presse bi. Fatou Bintou Konté.
Ñàkk matadi moom mi di rédacteur en chef journal La Tribune, loolu la jàpp ne bu gisee yenn une yi ñuy faral di bind ci yenn journal yi nga xam ne moom la ñuy jënd saa su ne, moom jàpp na ni sax yenn yi sax ay saaga lay nuróol la.
Ñun am nañ ay intelligence ba li nga xam ne loo xam ne nii boo ko génnee ñu xeeb la ci wala ñu xeeb sax ki ko wax, parce que des fois nit wax loo xam ne ni peut-être ci dans le vif du sujet la koy wax, te bu ko demee ba def ko ci journal bi sax du ko neex wala ñu jàllale ko ci rajo bi. Mais yow ci boppam yaay jël responsabilité, parce que affaire bi c'est une question de responsabilité. Yow yaa jël sa responsabilité bopp ne man lii du ma ko jàllale.
Wax mun naa nekk dëgg fekk du doy saaga. Saaga moom baaxut. Yaakaar naa ne ñëpp jàng nañ ko école bu ñuy def lu ñuy wax collecte et traitement de l'information. Dañuy segg information bu segg bu baax. Li nga xamante ne rafet na te bu duggee ci boppu askan wi da gën a comprendre, gën a mun a war nañu gën a mun a farlu ci loolu pour éviter heurter public bi.
Ba tax ni ñoom journalistes yi nag jàpp ni faaw dafa am solo balaa ñoo génnee ñu xoolaat segg seggaat yenn information yi balaa ñu ko publier.
Information dañ koy segg parce que du dëkk bu jàmm yendu fanaan fa la ñuy wax nit fa xam lu mu waxul, parce que li ñuy wax duñu ay courroie de transmission, ay lantinoor yoo xam ne nii da ngay ñëw rek loo ja def mu jàll.
Information munoo jàll lu nekk, loolu responsabilité journaliste bi daf ci dugg sax, parce que munoo jàll lu nekk. Nit ki mun na wax affaire, par exemple bu ñuy wax diffamation wala nga xamante ne teguwul fenn, war ko mun a jàllale fekk yow mënoo ko vérifier, mënoo ko def lenn. Yaakaar naa ne war nañu gën a mun a xoolaat liggéey bi, gën ko rafetal.
Ñoom journalistes yi nag jàpp ni sax dafa di yoon jamono ji ñu toll ñun presse bi léegi ñu moraliser ba pare nag defaraat bu baax lii di espace médiatique bi ngir ñi nga xam ne ñoo di suñu public ñu gën leen mën a jox cër.
Loolu suñ ko deful dañuy mujj ba journalistes yi kenn du leen jox cër. Déjà presse bi on traverse une mauvaise passe, mais buñ fi nekkee nag lu ñëw Ku bëgg a utiliser, ku bëgg a saaga nit, ku bëgg a wax lu bon, ñëw jàllale ko ci ñun, dañuy dem ba dootu ñu am benn crédibilité.
Ay une journal yoo xam ne parfois da ngay gis ni ay saaga da ciy nekk, mu nekk loo xam ne sax dafay choqué li nga xam ne moom mooy askan wi lee, moom la ñuy faral di nemmeeku li ci ëpp ci espace médiatique bi lee. Ba tax ni faaw nag ñu toogaat xoolaat situation bi lee ngir mën a joxaat li nga xam ne moom mooy presse bi lii di gëddëm.
Ñu nga ca Tëngéej, ca président Macky Sall ak gouvernement bi, loolee soxal conseil interministériel bi. Bu ñu ca noppee Tëngéej, ca danañu jàll ba ca Pikine. Foofee la ñuy jàpp conseil des ministres. Mboolem gouvernement bi nuñ ko waxee ña nga ca ba ñu ko dalee tàmbali nag conseil yu ni mel ca Ndar ba ci tey ji Ndakaaru, 13 région. Njiitu réew mi kon visité na ko. Xamante ni moom mooy Elimaane jëwriñ ni nag def na bilan ca boobaak léegi li ñu fi defagul. Mu xamle ni ci la ñu fa diggee woon 100 boo ci jël, mënees nañoo wax ni def nañu 55. 31 ci weeru août 2015, 280, 2087 milliards la ñu yittewoo woon ci région yi. Ñu ne jot nañ ci dugal 1573 ci ay milliards. Liggéey bi nag day wéy. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo ko xamle. Lu ci mën ci doon, marché central poisson ca Tëngéej ña nga leen di xaar bu baax foofee. Doléance yi bari na, Salif Sow.
Marché central bu poisson bu Pikine la ñu ne file li ñuy xaar ci président, ñoom ñu ne lu bari la.
Marché bi amul benn sécurité nag, tilim na, salte na. Macky Sall li war mooy mu defaral ñu sunu marché bi, ndax ñun fii rek la ñu am. 4 heures du matin la ñuy jóg ñëw fii ci marché bi di rayante rek, ndax ban bëgg lu ñu yóbbul suñ njaboot yi. Kon buñ sañoon mu jox ñu financement rek ñu liggéey.
Parce que ñun yenn saa dañuy bëgg a jënd sax jën, mais dañuy am problème xaalis. Yenn saa dañuy ñëw yëkkati keesu jën, borom jën yi boo ko fay ku mu am prix ñëw fay. Affaire yi daal foofu la, bu ñu financé ñu liggéey.
Waaw, jafe-jafe mooy tëli yu toj yeeg ak chambre froide yu panne yeeg yooyu, dégg nga, ak defaraat marché bi, yokk marché bi, yooyu la ñuy waxtaan ak moom.
La ñuy nëg ba léegi tey la fi gën a des. Ki nga xamante ni sax moo jiite bërëb bile di directeur bi yëkki nay kàddu wax la muy xaar ci njiitu réew mi.
Ñun ñi ne marché central au poisson ñaan nañu pour que ñu bàyyi ñu xel, ndax bu ngeen seetloo marché bi tey mun nañu wax ni bokk na ci poumon économique yu département de Pikine. Voirie bi toj na, ñi ngi ñaan ñu defaral ñu ko. Assainissement bi yàqu na, ñi ngi laaj ñaan ñu defaral ko. Réseau électrique bi c'est défectueux, ñi ngi ñaan defal ko. Donc loolu ak yeneen problème.
Marché central au poisson bokk na ci bërëb yi gën a dugal xaalis diwaanu Pikine. Temps yi dafa xoox. Bu weesoo li fi manqué, marché bile calte gi fi yëpp la def. Bés bu nekk ñu ñëw ci marché bile, xayma ne leen ci 10,000 doomi aadama.
Salif Sow, ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo am jafe-jafe ak mbënn mi, ñoom it ñu ngi leen di xaar. Directeur AGETIP xamle ni ñoom ñoo yor liggéey bi, dañuy dalal kon xel yi, ndax bari na ñoo xamante ni tey génne nañu leen ci ndox mi, te liggéey bi dafay wéy, ndax 80 milliards nguur gi dugalagul na ko ci zone yooyu ngir régler yooyee problème. El Hadj Malick Gueye am kaddu yu mu ci dénk suñu reporter Salif Sow, Malick Diop ci caméra bi.
Plus de 40 kilomètres de réseau. Ci wàllu éclairage public def nañ fa presque 70 kilomètres, muy zone de recasement bu Tivaouane Peulh. Ba tey si tey képp ko fa dem looy jëkk xalaat mooy naan nga fay amee terrain, parce que tellement que c'est bien fait. Mais ci ginnaaw projet boobu aussi ñu song Pikine, muy Pikine irrégulier sud. Loolu aussi gouvernement bi ak bailleur de fonds yi, muy Banque mondiale ak AFD, ñu tànn AGETIP ni ñoom AGETIP ba leen ci doy pour ñu réaliser travaux yi. Foofu aussi balaa projet bi di ñëw, avant président Macky Sall di ñëw, zone boobu ñu fa daan dund, 30 % wu su dëkkuwaay était inondable, mooy su ma saan taw day taaj wala ci biir ndox mi la ñuy dëkk. Projet bi suñ ko paree incha allah, moins de 7 % mooy des ci ay suuf yoo xamante ni yooyu xëy na kenn du ko mën a récupérer, te ñooñu xëy na tout simplement dañ leen di déplacer. Pare 50 000 personnes yooyu daanaka dootuñu amati problème mu inondation. Loo xamante daf ko jaarale ci AGETIP, te loolu nekkul genn wàllu genn wàllaat gi, te suñ ko doon estimer tey daanaka xaw na mat 80 milliards.
Ci wàllu xayma yi ñu fa indi ak ñëw ko président de la République, bokk na ci huit bassins de rétention yu ñu ni kon defar nañu ko, 315 mètre cube kon mooy seen capacité, 10 kilomètre ci wàllu canalisation, ci wàllu pavage nag noonu. Nee nañ 20 milliards la ñu ci def ci wàllu koppar, ba tax na daal lu toll ci 100 000 ci nit génn nañu leen ci mbënn mi foofee ca banlieue bi. Ñi moom génn guñu ci coow ay accidenté de travail ña nga woon tey ji ca Caisse de sécurité sociale. Koppar yi ñu leen di jox la ñu bëgg ñu yokk ko ca na presse bi dugg ak bu mu dugg coow la yëf ya mujjee. Fatidian ci nettali gi.
Ñu tudd Yàlla, seen xol jeex lool, boole kook mer ba futtu. Tey jii Caisse de sécurité sociale, mbooloo mi fi taxawoon bëri nañu. Ñoom ñëpp nag daanaka ay accidenté lañu yoo xam ne dañu koo jële ci seenub liggéey. Bras de fer, dóorante ay kurpañ, mujj nañoo dugg ci salle bi, waaye taskatu xibaar yi moom kenn mayu leen ñu jàll. Mamadou Faye ak i ñoñam ne ay weer a ngi nii ñuy xaar li nga xamante ni si mooy seen pension, ñu xoolaat ko bu baax a baax, te it nee ñu dige la boo xam ne dañu ko yellool.
Dañu waxoon depuis décembre 2015 ne dañoo revaloriser rente d'accident de travail à hauteur de 10 %. Ñu ngi koy laaj nag depuis 2012. Bi ñu koy wax, le ministre monsieur Sy était là-bas, le président du conseil d'administration Mademba Sock nga fa woon, le directeur général Assane Soumaré ma nga fa woon.
Nee ñu dañuy dem ba jeex, tax na sax ñuy woo njiitu réew bu Sénégal mu àddu ci mbir mi.
Man maa ngi doon liggéey rectorat université Cheikh Anta Diop au service des finances, adjoint au chef du budget. Man maa ngi nii, amputation de la jambe gauche laa am. Da ngay gis koo xam ne njaboot la yore, ñu koy jox 3000 par 3 weer. Ngi ñaan président Macky Sall mu ñëw xool caisse de sécurité sociale.
Accidenté yi nag jàpp nañu ne bu ñu jugee ci seenum ndaje ak PCA bu Caisse de sécurité sociale daanu am li ñu bëgg.
Passeport africain la ñu bëgg ngir doomi Afrique yëpp. Ne nañ nag buy am dañ koy tàmbalee ci njiitu réew yi, teg ci kon seeni gouvernement ak diplomate yi laata ñu ko tas kon ci askan wi. Union africaine moom moo am yéene bu ni mel. Bu dee ñenn ñi ñu ngi koy rafetlu, gis ni dana yombal dem ak dikk ci askan wi. Professeur Diallo Diop moom la mu ca gis moo di askan woowee la ñu waroon tàmbali, ndax ñooñu ñu junj ko junj amuñu jafe-jafe ci dem ak dikk. Waaye loolee lépp dafa am li ko jiitu, bokk ci bokk wàllu politique ak lu jëm ci xoolaat koppar yi fii ci Afrique. Fatou Kiné Deme.
Yàggul bi ñu ko waxee muy amal ab passeport africain unique. Lu ni mel nag ñu bari rafetlu ko, jàpp sax ni dafay dooleel li nga xamante ni ñu ngi koy nas boobu ba léegi, muy Afrique bu booloo doon benn.
Un passeport unique en Afrique, c'est une bonne idée.
Passeport africain unique, yaakaar naa ne lu baax la, ndax loolu dafay tax rek dem bi ak dikk bi gën a yomb ci biir réewi Afrique yi.
Unique, moi je trouve que c'est une bonne idée.
Mbootaay gi ëmb réewi Afrique yi wax na ko du yàgg lool daañu amal li ñu naan passeport africain unique. Ci gis-gisu professeur Diallo Diop, lu am solo la naam, waaye waruñu ko yemale ci séddale ko rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiit yi.
Soo méngalee nag taxawaayu njiit yi nga xam ne seen bopp la ñuy sédd ay passeport panafricain, suñ ci paree door cee boole seeni gouvernement ak i député ak i ndawi réew, dàq nag askan wi, mbooloo mi ci ay ati ati at ci kanam, dafa mel ni ay yëfu caaxaan la ñuy def.
Ci kàddoom ba tey muy xamle itam ne réewi Afrique yi war nañoo def seen kéemtalaay kàttan ba juróomi secteur yile ñu jox ko gëdd bu baax a baax, boole leen ñuy doon benn.
La sécurité et la défense.
Muy kaaraange, muy diplomatie, muy xaalis bi ak li nga xamante ni mooy administration bu kawe bi ak njàng mu kawe mi tamit, ak lépp loo xamante ni muy recherche scientifique, nekk na juróomi secteur yoo xamante ni suñ ko boole woon dina am solo bu baax.
Passeport africain unique, ña ngay njortu nag ne mbaa du mel ni passeport CEDEAO bu ñu fi doon wax, nga xamante ni tur wi képp a fi nekk, ndax ba nëga ni jafe-jafe yi ñu ngi koy gis ci frontières yi.
Loole yépp nag doon ab jalgati ci traité yi nga xamante ne xaatimoon nañu ko ca Lomé ak Cotonou. Dem beeg dikk bi ci Afrique na mu war a rattaxee des na.
Moom professeur Diallo Diop wax na it ci xeex bi ñuy xeex lu jëm ci terrorisme ak ambassadeur France, kaddu yi mu ci kon yëkkati, sàkku nit ñi gën a taxaw kon di joxe yenn renseignements yi bu xel teyee. Mu gis ni France sax lu jiit njàgg ci situation Afrique tey jii mooy njàkk, kon du mën a comprendre askan wi di doxalee nen. Mu indi cay leeral la ci micro Fatou Kiné Dem, caméra Mardia.
Dégg naa benn interview bu ambassadeur de France bu yàggul bi, bu ambassadeur bu bees bi, di ne renseignement li leen gën a të ñoom mooy renseignement humain, maanaam nit ñi yëgal leen, nit ñi xamal leen, nit ñi boole leen. Loolu la ñu soxla, loolo leen manqué. Mais nit ñi balaa ñuy ñëw di boole, di yëgle néega mbaa di jóg sax ngir aar seen bopp, faw ñu wóolu la, yaakaar la, xam ne yaak ñoom benn ngeen ci seen bëgg-bëgg, ci seen yitte ak ci seen yaakaar. Naka la ñuy demee ci ay nasaraan yi nga xam ne ñoom ñoo indi musiba bi jógee ci Libi? Tubaab yi ñoo boom Xadafi ba Touareg yi ñëw song Mali. Léegi yemuñu ci Mali, ñu nga Côte d'Ivoire ak Cameroun. Lépp soqe ko ci taxawaayu Sarkozy, Cameroun ak Obama ak seen OTAN. Naka la ñu yaakaaree ne waa réew mi, africains yi, dinañu leen wóolu bay ñëw si ñoom ne leen diw de ñëw na fii, xamuñu fu mu jógee ak lan lay nar? Loolu dañuy nax seen bopp, mënul nekk.
Professeur Diallo Diop wax ci wàllu kon baccalauréat bi ak deuxième tour bi, gannaaw ñuy jàll d'office, ñeneen ñi war nañoo dikkaat ñu nataat seen xam-xam. Souvent nag am yenn matière yoo xamante ni dañu koy reprendre, du yomb nag ci ñenn ñi bokk ci la ñu leen di conseiller. Matière yu ñu am note yu élevé yi ñu koy faral di bañ a reprendre. Aminata Marie Sow, Jafara Ba def nañu ci reportage.
Résultat baccalauréat daal di génn, candidat yi nga xam ni dañ leen may chance ngir ñu defaat examen boobule, soobuwaat ci beneen épreuve bu xaw a metti. Ñenn ci ñoom dañuy faral di am jafe-jafe ngir xam yan ci seen matière la ñu war reprendre.
Instant yi dafa difficile pour nga def choix boo xamante ni tu es sûr que ni di nga nekk à l'abri pour deuxième tour yi, épreuve yi ngay choisir, ndax di nga ci mën a am point bu nga xamante moo la mën a sauver pour que nga am bac bi en poche.
Choix bi nag xaw na jafeñ ci candidat yi li ci ëpp, parce que pour ñi ci ëpp, c'est bi mooy seen première fois ñuy def bac.
Ñun dañ leen di wax rek li ñu war a def, dañ leen war a wax, dañ leen di wax choix yu ngeen def, ñaari dominante ngeen di jël. Dominante mooy ay matières yoo xam ne coefficient yi dafa mag, ak benn choix, benn matière boo xam ne coefficient am dafa ndaw.
Ci centre d'examen bi le, président du jury bi di waxtaan ak benn ci candidate, moom nag daf koy xelal ngir mu xam ci yan matière la war a reprendre.
Fekk nga fi ku nga xam ni par exemple nee na moom bi mooy quatrième fois muy def bac, te doon na des fois jàll second groupe, mais toujours daf doon def ay choix yu baaxul. Voilà moo tax bi mu ñëwee, ñun jéem nañ ko dimbali ci li nga xam ne xam nañ ko as néew, ni ko yaakaar nañ ni lii de soo ko defee dina la permettre nga Yàlla dimbali la, xëy na nga réussir, incha Allah.
Candidat bi 17 poñ moo ko desee ngir mu am baccalauréat. Tànn na matière yi mu nam reprendre.
Def naa sama choix, instant yi dama reprendre français, mathématiques et anglais.
Loole waral nag ñu leen di digal lile.
Dama demandé sama yenn camarades yi nga xamante ne daaw defoon nañ ko, ñu aidé ma un petit choix bi, nee ma da ngay jël yi nga xamante ne sa moyen dafa faible trop, ma daal di tànn trois choix.
Bu mu jël matière bu nga xam ni tamit note bi mu ci am note bu mag a mag la, parce que deuxième tour liy compter mooy différence de point.
Lim ci mën a doon ci centre yu bëri yi ñu jot a dem, candidat yi nga xam ni dañoo war a defaat examen baccalauréat boobu takku nañu lool. Ñu jàpp ni ñu bëri ci ñoom bu ñu jàllee du ñàkk taux de réussite bi nga xam ni moom la ñu amagum mu gën a yokku.
Waxtu woowu ca université Cheikh Anta Diop, foofee it étudiants yi ña nga sëgg ci kon seeni këyit. Session unique bi moo tax ña ngay def lu ñu mën, ndax ñoom it seeni chance ci jàll ci examen dañu ko wàññi. Bu ñu daan def ñaar, bi yoon benn examen lay doon. Xamal nañu seen bopp ni du yomb. Pafara Ñing.
Ñu def ay groupe yu ndaw, ñenn ñi di dem ak dikk ngir jàng seeni leçon, Étudiant yu université Cheikh Anta Diop nag nekk ci révision ngir waajal lii di seen examen.
Di préparer suñuy exposé parce que semaine prochaine, vendredi bi, dañoo am ay exposé, moo tax ñu def groupe de travail nii, préparer ko nii.
Ñu ngi def procédure collective, dañ ci am TD demain. Bon, nii la ñuy yendoo, ah, dañuy yendu, bu ñu xëyee on fait nos cours magistraux yi, bu ñu génnee dem def, ku nekk def travail individuel, bu ñu paree ñu constituer wu en groupe, def suñuy exercice, confronté wu, ku nekk apporter li mu am.
Waaye session unique bi nga xam ne moom la ñu amal ren, loolu moo leen xaw a jaaxal.
Waaw, session unique bi moo ko waral, bien que ici en droit, nous on avait l'habitude de travailler en groupe, hein, parce que ça rapporte plus que le travail individuel quand même.
Session unique la ñu am, dina xaw a metti nag, parce que bu ñu sañoon day am rattrapage. Boo defee am na matière nga valider say matière dominante, matière non dominante yi, boo ñëwee rattrapage nga mën ko, même bu dee da ngay reprendre, nga reprendre yooyu, bu boobaa dina xaw a tane tuuti.
Seen programme yi jeexaluñ ko, grève yu bëri yi ñoo fa jaar.
Waaw, dina ci impacter parce que ñun déjà sax section unique la ñuy def, waaw.
Laal na ci bu baax parce que ku xam fac droit xam résultat annuel am yëpp, deux sessions confondues yi, bu amee session unique di nga xam ni conséquences yi ci kanam du yomb.
Lu mu ci mën a doon rek, étudiants yooyu ñu ngi sukkandiku ci seen travail de groupe ak recherche yi nga xam ne ñu ngi koy def ci internet yi ngir mottali seen xam-xam. Teewut ñuy dundee yaakaar ngir nag réussir li di seen examen ñu jàpp ko ci digg weeru août.
Di ko gërëm bu baax Pape Fara Ñing, jaajëfal leen yéen ñaan nag ñun 19h30 ba léegi. Rédaction bi danañ jël si incha Allah 20h, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Sara Cissé. Di leen kon gërëm bu baax ci ànd bi ak seen télévision TFM.